Ci compte poste, syndicaliste yi nag ñu ngi artu DG bi.
Démb autorité bi saisir na ma ne ma état bi ci bor bi ñu yoreloon ginnaaw bi ñu joxee 15 milliards ci premier trimestre bi, waaye li nga xam ne moom la ñuy yëkkati comme artu que xaalis boobu noonu bañ a nekk fonds de campagne du directeur général. Mu ngi nag góor namm ay bëñam taxaw di xaar.
Ay plan d'action la ñu fas yéene teg ngir exiger kilifa yi ñu respecté ak yelleef liggéeykat yi.
Mu ngoog Abdoulaye, direction générale bi ñoom xamle nañu ni dinañu réagir ci diir bu yàggul.
Waaw, dinañu réagir. Ban la ñuy xaar ci direction générale poste? Poste boo ko gisee déjà daanaka ci wàllu koom dafa sëngeem par rapport à une mauvaise gestion. Et il faut oser le dire. Dama jàpp ni poste dafa bokk ci li nga xam ne moo di entreprise nationale yi nga xam ne dañuy liggéey xaalis au jour le jour. Dafay am loo xam ne poste tey jii patrimoine bâti bu mu am, fépp foo gis bureau de poste, poste daanaka moo ko moomal boppam. Donc poste bu ñu dalee liggéey ba tey nga gis ay recrutement politicien, directeur général bu jàll daanaka pour véritablement des rentes politiques da nga andi sa ay nit. Tey jii nii poste manne financière, man ni ñu koy waxatee salariat am fu mu tolloon tey dañ ko multiplier par trois par rapport véritablement à des recrutements à outrance et à caractère politique sous le régime justement de Siré Dia. Gis nga ni plusieurs fois institution de Bretton Woods lu mel ni FMI intervenir na auprès de l'État du Sénégal par rapport ak li nga xam ne mooy koom boo xam ne État du Sénégal moo koy injecté au niveau de la poste. Ba jamono ji État du Sénégal yoral na poste lu toll ci 80 milliards, su ma juumul 80 milliards yoo xam ne yoral na ko. Donc je dis que encore une fois dañuy am suñu ay fleurons yoo xam ne dañoo bokk ci loo xam ne day suuxat suñu koom, mais dañ koy nasaxal, dañ koy foowe, dañ koy caaxaane par rapport à des recrutements politiques et politiciens yoo xam ne résultat bi c'est encore politique. Te au-delà de la poste lu ñuy gis ni boo nemmeekoo entreprise yi nga xam ni gestion bu bon moo ko tëjlu ba tax ñu jaay ko wala boog mu nërmeelu. Defe naa ni lii sooxe jural poste. Aucun pays du monde foo dem gisoo poste boo xam ne dafa nekk en faillite. Amut.
Mansour, seen jooytu tay bi ndax tegaatul ci table bi question wu cumul de fonction yi?
Bon, mun nañ ci gis cumul de fonction, mais nit ki xaddi boo honnêté ci ni ngay doxale, cumul de fonction mënula tënk ci nga def résultat ci société bu toll ni poste. Am ay borom xam-xam yu mel ni nekk poste, poste am possibilité yoo xam mun na ko liggéey fii ci Sénégal ci ni ko Sénégalais soxlaa ay service poste. Mais Abdoulaye, li Abdoulaye Mbow wax de, dafa am ay recrutement politique yu ci am yoo xamante ni bii teguwul ci yoon, ci comme ni ko liggéeykat yi waxee, syndicat yi, ci anamu séddale salaire yoo xamante ni bii teguwul ci yoon, ci jëfandikoo xaalisu poste ci anam gu ñu justifié wul. Loolu liggéeykat yi wax. Direction bi nee na dina tontu ci bëccëg ba léegi ñu ngi koy wàcc. Mais vous les journalistes, vraiment bu ñu xëpp suuf ci boolu cere kilifa yi kaas seeni ay droit. Gis nga xusma ñàpp yi mu ñi nga xam ne duñu directeur bi na tontu li ñu ko tuumaal, dañu ko ne hey, xaalisu poste bii nga jiite moom ngay jël di ko campagne. Moom nag gi indi ay précision ci ni comme campagne wu ma ko. Mais bu ñu toog ay proche DG, militant wu DG, maag DG ñoo bokk dëkk fii ak ñoo bokk dëkk fii, ñooñu duñu fi tontoo de. Ñooñu seen élément du fi jàll de. DG lañ ko ni hey, yaa jël suñu xaalis campagne ko, 15 milliards dugg na, ñu ngi xalaat yeneen i milliards, na justifié, na feeñ ci ñun. DG na ko justifié. DG sénégalais la di wàcciwul ci ko asamaan de. Ci ñun la bokk, ñu fal ko mu remplacer kenn. Dañ ko fay jëlee keneen remplacer ko fa. Bu ñu ko nee suñu xaalis yaa ko campagne ci élection, ni justifié ni campagne wu ma ko. Ngir tuuma ji bañ a sax ci comme ndoddam, parce que li ñu ko tuumaal daa grave de, parce que soo ko tuumaal du tëdd nelaw.
Et sûrement Ndeye Dimet dina ci tontu lu yàggul dara comme ni ko direction bi waxee.
Waaw, loolu de bu amee dina baax. Pas ñu nag vraiment ñu yónni, damay bañ a waxee noo xam ne sax day mel da nga leen di xas. Mais vraiment li ñuy wax rek, yónni xaj ba nga yónni genn ga. Wax dëgg Yàlla, damay bañ sax egg ci loolu. Waaye wax dëgg Yàlla daal, bu ñu la tuumaale loo xam ne defoo ko, da nga war a am courage nga assumer ses responsabilités, nga génn wax ni lii ñu wax dara amu ci, avec des preuves à l'appui, Khady. Parce que tey nag président Macky Sall, gis nga ni mu doxalee ci liste parallèle yi. Am na ci ay investitures yu bari yoo xam ne nii ñoom seen biir ñu ngi koy xumtoo ni ñenn ñi président Macky Sall da leen faa teg pour opération goxi, parce que dañoo nekkoon ci ay société wala ñu dénk leen ay këru liggéeyukaay, ñu sàcc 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 ba nga xamante ne nii président Macky Sall daf leen jël nag def leen ci ay bopp tête de liste pour ñu dem campagne yi, te duñu laal zéro franc. Xaalis ba ñu wax ne dañ ko tibb ci la ñuy campagne la seen bopp. Su ko defee boo gañee nga am chance, boo am boo gañewul ñu dàq la ca biti. Loolu ñu ngi koy xumtoo ci biir parti au pouvoir. Donc tey ñëpp gis nañ li xew ci société nationale yi nga xam ne bu ñuy fës.
Fësuñu ci wàllu compétitivité, waaye ci clientélisme politique lañ leen di gën a gis, ci xaalis boo xamante ni tey ji dañu jàpp ni dafa waroon servir askan wi. Te président Macky Sall dafa signé woon charte assises nationales yi avec réserve. Te assises nationales yooyu noonu am na fu mu prévoir loo xam ne ni société nationale yi dañu def appel à candidature pour jël ki nekk ci bopp bi. Te buñ ko jëlee itam, ci charte bi toujours am na lu mu prévoir loo xam ne xaalis bi nga xam ne moom moo war a delluwaat ci askan wi. Moo xam fu mel ni LONASE, moo xam fu mel ni poste ak yenn këru liggéeykaay. Su boobaa loolu yëpp charte assises nationales yi tënk na ko. Waaye ba fii ñëpp gis nañ li ci président Macky Sall def, ndax dafa xool ni damay xool li ma ci arrangé, ma daal di koy signé.
Ñu wax, Ndeye Dimet, ci campagne bi ñeel vaccination jàngoroy coronavirus, campagne bu sooxe lool bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu tukkeek docteur Ousseynou Badiane, ndax gën kaa néew 200,000 dose vaccin dañoo yàqu, périmé, loolee ci diirub njeextalu weerub septembre jàpp njeextalu weerub octobre. Naka noonee nag coordonnateur bu programme élargi de vaccination moom di xam ne ni bu sañoon dañu fi indi wàllub passe sanitaire, bu ko defee ñu mën a moytandiku ñeenteelu vague. Ñu ondu ceeg moom docteur Ousseynou Badiane.
Puis que quatrième, troisième vague bi jeex, li ñu gis mooy ne nit ñi sawaratuñu pour dem ñàkku ji, donc ñi ñàkku bareetuñu. Loolu nag li muy indi mooy ne vaccin yi yu bari dañuy nekk di waaj a périmé. Mën nañ lu toll si 5000 dose yu périmé. Waaw, buñ koy xàmmee, ñi nga xam ne jaaral nañ première dose, toll nañ ci lim boo xam ne ëpp na tuuti million ak ñetti téeméeri junni, 1 300 000 quelques mille personnes. Mais ñi nga xam ne dañoo complètement vacciné, ñoom matuñu million. Passe sanitaire, pays dëkk yi nga xam ne taxawal nañ ko, gis nañ ne dafa tax na nit ñi dem ñàkku ji. Parce que soit da ngay am passe sanitaire wala nga toog sa kër. Parce que bu fekkee ne dañ ne seen les publics, ku vacciné wul doo fa dugg, soo fa bëggee dugg faaw nga vacciné wul. Ñu bëgg ko dinañ ñàkku, ñu bëgguñ ko tamit dañ ñàkku. Donc loolu tamit dina tax ñuy protéger population bi. Donc su fekkee foofu la ñu war a yegg aussi, moi je pense que loolu nekkul loo xam ne dañ ko war a exclure.
Lii nag teewul production locale vaccin anti Covid 19 ñu ngi ci ba tey, ñu ngi ci sëgg. Bu ñu sukkandikoo ci administrateur général bu Institut Pasteur bu diwaanu Ndakaaru di docteur Amadou Alpha Sall, objectif bi ñu am ni dinañu defar ay vaccin ci atum 2022, dinañu ko matal. Moom nag muy sàkku ci askan wi ñuy tënku ba tey ci di topp geste barrière yi, waaye itam ku ci nekk dem vacciné wu, bu ko defee ñeenteelu vague bi ñu mën koo moytandiku. Ñu déglu ko moom itam.
Ñàkk yi ci wàllu Covid mi ngi avancé bu baax. Ñun li ñu bëgg mooy balaa déwén di jeex ñuy defar ñàkk yi fii. Yàllaa ngi dimbali si suñu mbébét, te incha Allah xëy na mën nañ am yaakaar ni balaa at mi di deex déwén ñu mënal suñu bopp ci wàllu defar ñàkk Covid. Ci wàllu campagne vaccination bi mi ngi avancé, mais avancé wul ni ñu ko bëggee. Comme feebar bi fi mu nekk ni bareegul, dem ñàkku léegi day tax mu aar ñu bu feebar bi ñëwee. Loolu rawatina ñoo gis yeneen dëkk yi am nañu beneen quatrième vague. Moo tax li nu mën a wax ci wàllu woowu mooy ñu gën a farlu rek.
Administrateur général bu Institut Pasteur bi ngeen doon seetaan léegi mu ngi yëkkati les kàddu ci cérémonie lancement Centre africain de résilience aux épidémies. Ñu porox ndoll ci itam daal di xaatim ab lëkkaloo ak Agence internationale de l'énergie atomique pour le projet Zodiac. Projet boobule nag dafay tax ñu mën a xeex zoonoses yi nga xamante ne ñoom ñooy indi wala di jur yenn yu ci ñeen mel ni jàngoroy coronavirus, grippe aviaire ak itam yeneen pathologie yoo xam ne ba tey xamuñu lan la. Ñu ond ceeg Abdou Aziz Sow Dabakh.
Zoonose mooy feebar wala infection bu ñuy am mu bàyyee ko ci mala jëm ci nit. Xeex lu ni mel waral bile partenariat ñeel projet Zodiac, mu mën a fexe ba ñu xoddi ko ci bépp feebar bu bactérie wala parasite di joxe ak ñoom seen.
Jamono yi feebar yi gën a sonal àdduna, boo ko jàppee muy Ebola, nga jàpp ko Covid, fièvre jaune, ci 100 feebar yu nekk 70 yi ci mala lay jóge. Kilifa bi ñëw tey di directeur général Agence internationale énergie atomique dafa ñëw pour ñun ñu lëkkaloo liggéey ngir xeex feebar yooyu nga xam ne day jóge ci mala di law di jëm si nit.
Initiative Zodiac boobule dina tax ñu jaar ci yenn ci ay tëralin ngir détecter nu mu gën a gaawee pathogène yi waral yenn ci ay feebar yi, niki noonu lu ñu duppee zoonose.
Identification.
Dina tax liggéey bi gën a màcc ñeel identifier ci nu mu gën a teelee pathologie ñeel zoonose, par exemple fexe ba yenn feebar yi bañ fi amati comme Covid.
Ne se reproduisent pas.
Ci 100 boo jël ci maladie infectieuse yi, 60 ya ñu ngi bàyyeekoo ci zoonose, di feebar yi tukkee ci mala jëm ci nit.
Mu ngoog ak Ndeye Dimet, li ñu def ci campagne bi yëpp teewul vaccin yi ñu ngi yàqu ba ñu koy sànni.
Dëgg yàlla du yoon, man dama gis ni.